Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet Thiaroye Yeumbeul TV. Comme ni ngeen ko gisee tey, actuellement ñu ngi fii fi nga xam ne moom mooy permanence monsieur le maire, monsieur Libasse Ka. Tey muy def li nga xam ne moom mooy caravane am. Ñu taxaw fekk ak ki nga xam ne tey moom si biir membre yi, si membre yi la bokk. Donc lu ñuy def rek moom dañ koy bàyyi avant tout d'abord moom mu présenté wu ñu wax ñu aussi tamit position am li nga xam ne moom moo si biir parti bi. Bu ko defee ñu mun ko laaj suñuy question. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen dalal fii ci permanence su parti bii di Allo Sénégal, nekk ci coalition Ànd Nawle Suqali Sunu Gox. Man maa ngi tudd Mouhamed Seck, nekk responsable des jeunes bu parti Allo Sénégal, dirigé par le maire Mame Libasse Ka. Donc tey ñu ngi ci suñu caravane pour vraiment wane suñu doole ci dëkk bi. Mobilisation la ñu def, mais ba campagne bi commencé ba léegi nag ñu ngi liggéey. Mais tey pare nañ pour génn doxantu ci dëkk bi, ci artères yi, vraiment wane ne Libasse Ka c'est le meilleur choix pour Yeumbeul et que population yëpp nañ génn jàppale ko pour ñu jël ndam yi, parce que am nañ ci yaakaar bu baax.
Mais lu ñu laaj rek mooy lan moo tax monsieur le maire Libasse Ka mujjee def caravane? Parce que il paraît que gis nañ tey ñi nga xam ne ñooy maire yëpp génn nañ, mais Libasse Ka lañ leen gis mu mujjee génn. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga politique moom ko wax stratégie yëpp, c'est des stratégies. Yàgg nañ dem ci élection, yàgg nañ def caravane et tout ça, mais li ëpp solo mooy liggéey bi nga xamante ni di nga ko def, dem toog waxtaan ak nit ñi. Donc pëcc xoola Yeumbeul dafa jaxasoo, dañ ne bëreet ñëpp jóg, ñooy nañ leen bàyyi ñoom ñëpp ñu dem. Suñ paree nag, su ko defee ñu soog a génn wan leen ne kat vraiment roy du nuroog pire te duñ seen morom. Donc loolu yëpp c'est des stratégies yoo xamante ni teg nañ ko te c'est bien réfléchi et que résultat bi dina feeñ au soir du 23, incha Allah.
Waaw, suñu dernière question rek mooy tey Libasse, monsieur le maire Libasse Ka, xanaa dafa am lu mu doon togg suuf? Parce que ñun dañoo ñëw gis fi une forte mobilisation boo xam ne kenn xamul lii, maanaam nit ñi fan lañ jógee. Lan moo andi lii?
Waaw, mobilisation bi, Libasse moom ko xam-xam ko waa Yeumbeul. Yàgg na mobiliser, mobilisation bi yàgg na fi, nit ñi yàgg nañ fi. Mais comme ni ko waxee rek, Wolof Njaay dafa ne buy taw buy taw kenn du fabeere, da ngay xaar ba mu sëbi nga doog a fabeere. Donc nit ñi sax génnaguñu, mais liñ togg dëgg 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 dimanche tey feeñ ci scrutin bi au soir du 23. Comme ni ma ko waxee, politique moom ay stratégie la, te Libasse c'est un fin stratège politique, te ko xam xam ni moog waa Yeumbeul, xam ko ak waa benn bara, xam ko ak waa ay nomaadi, te loolu moom li ci kanam rawuli bët.
Macha Allah. Ban message ngay lancé pour non violence?
Maa ngi lancé message ñëpp xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Politique bi day jeex, suba ñu nekkaat ci koñ bi di ànd. Donc ñun ñëpp, candidat yeeg électeurs yi, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, amul xeex, amul xuloo, fair play la, que le meilleur gagne.
Jërëjëf. Merci. Jërëjëf mbokku internet Thiaroye Yeumbeul TV. Comme ni nga ko gisee, Thiaroye Yeumbeul TV au cœur de la campagne des élections locales 2022. Comme ni nga ko gisee, lépp loo xam ne tey xew na fi au niveau de Yeumbeul Thiaroye, Thiaroye Yeumbeul TV danañ leen ko andil, jox leen ko.
Waaw, waa Thiaroye Yeumbeul TV, maa ngi leen di fay. Waa tey li ñu dajeet fii tey, tubarkàlla, muy Maam Libaas. Ma ne ko waa Thiaroye Yeumbeul TV, maa ngi leen di fay. Tey ki ñu boole fii mooy Maam Libaas. Moo fëgg nag di laaj maire bi, te bu laajee maire bi dañ ko koy jox, ndax Maam Libaas yaatu na, Maam Libaas yërëm na néegu doole, Maam Libaas dund na ci social. Maam Libaas ku am naqar moog yow ba mu sedd guy, ku am bànneex moog yow ba mu sedd guy. Booleeg nag bëgg ñëpp, yëg ñëpp, xoola xam-xamam nag màcc ci lépp, tubarkalla, macha Allah. Ñu am ci moom it yaakaar, yaakaar bi ñu am ci moom, Yàlla bu yaakaar ba yàccee ko. Ñu fas yéene nag dem ak moom ba teg ko ca sees ba, ndax nag li ñuy wut ci maire yëpp a ngi ci moom. Am na yëg, am na safoo, am na faale, fonk na goxam. Mbir mi dañ na affaire de gox la, waaye boo amee ci sa gox ku mel ni Maam Libaas mu fëgg ko, buntu kër yi dañ ko koy ubbil. Fas yéene ànd ak moom nag ba bay fi sedd guy, ba dem teg ko ci sees ba ca maire ba. Ma toog ak nag sama xarit, moom it muy kenn ci koñ bi. Kii bariwul lu muy génn, ñu di ko wax Adja Kiné Fall, mu bëgg cee sànni ñaari kàddu rek ci Maam Libaas Ka. Negal ma jox ko Kiné, waxal li nga xam ci Libaas.
Asalaamaaleykum. Waa di kontaan rek fii yaa faatu daana leer lay yëkkatee. Maam Libaas nag, boo gisee ma génn, ku ma xam fii xam ne 86 ba léegi maa ngi fi dëkk.
Waaye kenn musuma gis ci yu mel ne. Waaye Maam Libaas nag dafa am yëg ci goxam. Bu ngeen xoolee, bu ngeen filmé maire koñ bi da ngeen fi gis ay àndam yu yàgg, ngeen fi gis xeebulul kenn daraam, ndax kii am welo la ci toog, bu amee oto yóbbaale la. Xeebul kenn. Ku sa bët xonq di nga gis Maam Libaas, ku am jafe-jafe di ko gis, ku sa njaboot am problème dana ca taxaw ba mu sedd guy. Kon li muy yóotu, Yàlla na ko jot ci barke yonent bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Thiaroye Yeumbeul TV. Donc gannaaw ba ñu laajee ki nga xam ne moom mooy Mouhamed la xaw ma, donc moom wax na contribution bu am solo si li nga xam ne moom mooy tey caravane bi. Donc ñu ngi fiy taxaw ak beneen membre. Avant tout d'abord, dañ koy bàyyi mu présenté, wax ñu moom ban poste la yor si li nga xam ne moom mooy commission bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Man nag maa ngi tudd Bamba Diallo, maa ngi bokk Allo Sénégal ci coalition Àndu Nawle Defar Sa Gox. Bon, man maa yor lépp lu ñu yor loon logistique ak organisation, maa ko géré ci biir parti bi quoi. Waaw.
Jërëjëf Bamba. Bamba, li ñu lay laaj mooy tey seen forte mobilisation bi tey fan la jógee, nan ngeen toggee ba lii am?
Waaw, question boobu dina ma neex parce que dafa doon la nga xam ne dañ koo yàgg a liggéey. Ñun dañ fi nekkoon doon ay jeunes yor ay association di créer ay concept ci biir association yi. Ñu fexe ba am fédération d' association bu ñuy wax PACTE, mooy pôle des acteurs communautaires pour le travail et l' émergence. Loolu tey moo jur lii lépp ngay gis tey. Ba Yàlla dogal suñu borom dimbale ñu, ñu ànd ak Mame Libasse Ka suñu leader, ñu jéem a créer suñu parti. Suñu borom dimbale ñu, parti bi ñu am ko ni ñu ko war a amee, am ay kayit, mu doon benn seul parti bi nga xam ne moom lañ am Yeumbeul Nord. Waaw, suñu borom dimbale ñu ba tey nag ñu war a dem élection. Tey nit ñi tey conscient nañ ci li nga xamante ne nii moo fi daan am. Li fi daan am mooy tey élection da daan ñëw, nit ñi dugg ci dëkk bi ñëw, fii lañ leen di fale, te bu ñu demee dañuy def leen neex. Nit ñi nag tey ñoom ñoo ñëwal seen bopp, ñu ne tey dañuy mobiliser wu yóbbu Mame Libasse Ka ca mairie ba waaye.
Mais gis nga ne tey mun nañu wax Libasse, maam monsieur le maire Libasse Ka, d'après forte mobilisation bi mu génnee, mun nañ ne moom mooy adversaire potentiel wala mun nañ ne moom ban position lañ koy jox?
Waaw, moom mooy adversaire potentiel, noonu laa koy waxee. Parce que tey li ñu naan tous contre un, tey ñoom ñëpp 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 kii leader yi fi nekk yëpp tey ñi nga xam ne candidat lañ, moom mooy seen adversaire. Man loolu moom leer na ma, waaye nag suñu borom moom pare na quoi, pare.
Mooy sa dernier message?
Waaw, man nag maa ngi surtout jeune benn baraag Yëmbal, maa ngi leen di woo à ce que ñu ñëw jàppale Mame Libasse Ka jour vote bi. Ñoom ñëpp ñu génn massivement, ñu sensibiliser, voter si le soir du 23, ñu jël Mame Libasse Ka yóbbu ko ci maire bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla def.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.